La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Cheikh Mouhamadul Xaban ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, di leen ndokkeel bu baax ci jataay bi, waaye di jiital ci lépp ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu boroom yokk aw fanam ak wéram te boole ko ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Waaye di ñaanal it kilifa barab bii, di kilifa képp kuy njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom mu wayefalal ko yan bi te yàggal ko lool te wéral ko te boole ko ko ak njaboot gi yépp. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb mi fi bàyyi ko, nekkoon jàmbaar joo xam ne ku ne xam na ko, mësta boole ndigal ak dara. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram fa mu nekk, mook ñam fekk ñëpp ak ña ko fekk ci barkeb sëriñ bi. Sëriñ Mouhamadul Xabaan mi ngi leen di nuyu bu baax ak mbooloo mi mu àndal, nga xam ne tey mooy bis bu xat, am ci ñu am lu leen dab ay yitte mu wuutal leen ca, waaye bëggoon na liggéeyub alquran bi ñi ko ci sëriñ bi booleel ñëpp mu ànd ak ñoom. Kon mi ngi ànd ak sëriñ Jili Busa ni ngeen ko xame, sëriñ Xaadim Touré, sëriñ Cheikh Ibrahima Sy ci ñi waroon a teew la bokk, waaye ay xat-xat yu tax sëriñ bi ne ko na wuutu foofa, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci waar wi ak ndongal yi di wax ak yéen Xaadi Jaxate. Mi ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen jaajëfali ci liggéey bi. Gannaaw bu mu fesalee ne ak bokkam ci barab bii ak bég ci bokk gi mu ci bokk, nee na nit du tànnal boppam fu muy bokk. Lu nit mënta ñàkk nag buñ koy defal te defal ko ca la gën ak cant la cay def. Nee na kon fii ko suñu borom tànnal boole ko ci, sant na ci boromam bu baax a baax, ndax ku ne xam na ni ak murit rek du ngóora, waaye taw fii ci suñu borom la. Waaye dafa mel ne bu ñuy wax ak murit bàgg ci Baay Faal nag, dafa mel ne doon murit kese sax taxut a mën a doon Baay Faal. Kon nee na loolu mu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax. Di yëkkati kàddoom tàmbalee ko ci mbooleem sëti Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo boole seen bopp taxawal liggéey bii, gannaaw boo xamee ne Serigne Modou Aminta joxe woon na barab bi. Nee na ba mu ko joxee bàyyindiku wu leen, waaye la taxoon mu di ko joxe fa mu nekk xolam a ngi koy sedd. Yàlla na suñu borom wéy di ca dolli ay leeram te ngeen laq ci ndam bu baax a baax. Kon mi ngi sant bu baax, ndax dafa ne lii dafay dekkal rek ne fii de ay doomi Cheikh a ngi fi, waaye ay liggéeykat a ngi fi yoo xam ne néewuñu rek Cheikh Ibrahima seen maam faste ay loxo, waaye dañoo dundal la Cheikh Ibrahima nekkoon. Ndax nee na nii lii fii jëmmoo leneen lu ñu woote ci yoon wi ci liggéey noonu ngeen ca nekkee, te lii rek doyoon na ab liggéey buñ mën a wane. Lii rek doyoon na liggéey buñ mën a wane, ndax li ci jëkk mooy barab bu toll nii ñu sakk ko te alquran tax koo jóg. Loolu kon delloo sëriñ bi njukkal la.
Ndax sëriñ bi defalee su ko ci dëkk bi lu ko gënal yaral ko njaboot gi, te yar doomi jullit, jàngal ko alquran, jàngal ko xam-xam, nampatal ko ci sëriñ bi moo ci jiitu. Ngeen defar barab bii ba tàmbali njàngale mi, tout tànk yi toog nii. Bi ma agsee toog, li ma ci jëkk a seet tamit lu am solo lool ci daara muy melokaan wi. Waaw, kon melokaan wi, ndax dañuy wax jàng di wax yar, waaye soo ne woon yar, jàng dafa nekk ci biiram. Yar, jàng dafa nekk ci biiram. Kon yar gi ba ñu nuru li ñu doon, loolu dafa cee am solo lool, dafa cee am solo lool. Te yarit di loo xam ne ci diine ji, waaye ci yoonu murit it siiw na ci mag ñi ñu daan wax ne sëriñ bi daan wax ne kër gi yar bi, ku fi jële yar bi bàyyi woo fi dara, ku fi jëlewut yar bi yóbbu woo dara. Kon yar boobu di lu ama am solo. Sëriñ bi ne mi ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci soññi. Naka noonu it doxalin wi di doxalin wu am solo woo xam ne bi ñu ko sëriñ bi leeralee xam nañ ne ñii day li ñuy def xam nañ ko, waaye yittewoo nañ ko, yittewoo nañ ko ngir doxalin wi daara ji tëdde, fexe ba mu nekk alali mbooloo mi, mbooloo mi def ko muy seen alal. Loolu dafa gën a dal am xel. Loolu ñun ñii di dongab daara yi di ci liggéey, daanaka lu ëpp 13 at a ngi nii, ñi ngi ciy dox, di ci wax, di ci def ay information. Fii nag moom kon fekk nañ leen ci. Mooy lan? Li ñuy tuddee daara communautaire wala alali mbooloo mi, nga xam ni dëkkandoo yi, waa koñ bi ñooy liggéeyal Yàlla ci daara ji. Kër gu nekk sàkk ndabal daara, ba ñu teggee cin la, ba yëf ya tàngee, fa ñuy tibbale borom kër ga di fa tibbale ñëpp, ñu tibbale fa donga ba. Loolu dafay lu am solo, wuute lool ak ba nekk ba ñëpp jëfandikoo ba noppi, doom ja di bëgg fat ñu yëlëb loxo bi ne sottilal donga bi fee. Subhanallah, loolu kay ku ñëw ko Seex Ibra doo ko fekk. Waaye wax dëkkandoo yi ñu saxal ndabal daara, kër gu nekk def ko, loolu liggéey bu rëy rëy la. Ndax loolu li muy jariñ mooy loo am ci ay bâtiment, am ko ci ay jàngalekat rek, mën a am mbooloom. Tey jii bari na daara ju mag jooy dem fekk ñu defar ko ba mu àggal, waaye xëy na kenn koy yanu wala benn daayira moo koy yanu, dafay tax dañ koy tënk. Waaye suñu ko ubbilee mbooloo mi, waxtu wu nekk man-manu mbooloo mi moom du jeex, man-manu mbooloo mi du jeex. Te it deesu am luñ ciy ragal, ndax ba ilaa yawmil ba'si mbooloo mi di ko attan. Kon loolu dafay jëfiin wu ama am solo. Ñaareel bi it, dafay tax nit ñi di lëkkoog alquran. Ginnaaw ba ñuy joxe dépense lañ limaale woon boolub dong, kon googu kër moom gone ku fa juddoo suñ ko nee daara ja du génnee tànk bukki, ndax teel naa miin boolub daara, donga bi di jóge ca daara ja di ko indi mbaa ñi di ko yanu di yóbbu. Kon loolu lëkkale kër gi ak alquran la. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di jaajëfal bu baax ci xalaat boobu yi, tey ñaan mu yaatu, ñaan mu yaatu lool. Suñu bàyyi ko fii, képp ku dégg xalaat boobu yi te man cee roy, na xam ni wa daaray Maam Cheikh Ibrahima Fall ji def jéggi na jéego boo xam ne bari na tey lu ñuy jàmbat, su ko ñëpp defoon dana wàññiku. Mooy xam ngeen ne nooni lislaam yi bu ñu amul fuñ jaar daara, daanaka ci am yalwaan lañ koy jaarale. Fii nag damm ngeen làmmiñu noon yooyu, waaye wutal ngeen it nit ñi tuyaaba. Mo ñi nga xam ne lu ñu togg alquran am na ca wàll, lu ñu togg alquran am na ca wàll, ñooñu it am nañ tuyaaba ju rëy rëy. Donga bi jàng te jàngee ci lu mel noonu it, bu ëllëgee su màggee, yaakaar naa bu ñuy wax social wala mën a dimbalante, kooku kenn du ko jàngal. Kon jëf ju rëy rëy la. Li ci des it mooy jaanib pédagogie, muy aspect pédagogique bi ni ci sëriñ bi wax. Am na commission scientifique boo xam ne ñooy ñëw périodiquement Di dajee ak gone yi, suñ leen gëstoo ba mu àgg, ñu dajee ak jàngalekat yi, mulaaxasaat muy observation yi ñu am yépp, ñu wan leen ko. Loolu it doxalin wu am solo la woo xam ne dafay soññi ab jàngalekat, ndax soo dee jàngale tam wóor la ne ay bis la, weer la, muraaxib bi dana ñëw, su dikkee li nga fi xam na fi nga waroon a yem, xam na li nga war a def. Loolu ab soññi la bu am solo boo xam ne ku nekk da nga gën a góorgóorlu. Kon wax dëgg Yàlla, yi ñu fi seetlu yëpp day yoo xam ne yu am solo la. Sëriñ bi sant ci bu baax a baax a baax. Sëriñ bi mu ne ak can tamit da koy teg ci loxo sëñ Modou moom sëñ Amdi nga xam ne mooy jëwriñ mbooloo mu jot lil ko ko, ndax xam na ne fii barab bu fukki bunti kër Cheikh Ibra Fall yépp ngi fi, waaye lim ko yeex a yëg ba yëg ko biig rek moo tax waajtaay wi demee nii. Waaye ak cantam moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax as gor suy jaamu Yàlla di liggéey di wéy ci ndigal, te lu dul ndigal ndigal leen ko gënal, te jëmmi sëñ Tuubaa ji rek tax ngeen di ko def. Nee na loolu mi ngi leen ciy sant, mi ngi leen ciy ñaanal, te fas yéene buñ ci Yàlla yóbbuwaatee nag ba bañ àgg ci ba muy ñëw, dana waaj waajtaay wu gën a yaatu woo xam ne dana gën a méngoo ak li barab bi laaj. Kon daal nee na sant na bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mu delloo suñu fi déwén te kenn bañ a manqué. Suñuy ñëw sax ñu dajee fekk ay gone yoo xam ne dañuy mokkal bañ tari, ñuy ñëwaat yeneen yoon di fekk ñoo xam ne dañ naan ñu kaamil yii fi lañ ko binde. Ñooñu suñ màggee ñu doon ñu jub, ñuy liggéeyal dina ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ne laxasaay yii ñuy màggaale, loolu laa doon junj ne bi ma gisee melokaan wi li ñuy doon ñu nuru ko day lu am solo, ndax lii nii léeg-léeg dañuy dugg ci fi toll li ñuy tuddee uniforme, nga xam ne barab yu baree baree bari soo demee fekk ko fa tamit dogub jàmbur di melokaanu jàmbur, waaye lii moom ku ne xam na ni waaw lii moom fii la dëkk. Kon nag sëriñ bi soññee na ci baax na wéy rek. Waaw kay, kon nag ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan, su noppee ni ko sëriñ bi waxee woon ñu jéggal ko mu dem te liggéey bi moom wéy incha allah. Bu ko defee kon kaamil yii Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko joxoon mu indaale ko ngir daara ji, fi la koy bàyyi. Waaye bi ma ko nee gàyyi damaa yem ci wa qul ihmalu fa sayara llaahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuuna. Kon loolu moo tax ma wan ko ko, mu wan ko sëriñ bii. Kon nag loolu jëpp defe naa li muy tegtale mooy ca kanam rek seen borom a ngi fi di suñ borom ñun ñëpp. Waaleykum salaam.
Amin Mbacke. Amin. Amin. Amin balay si.
Woo xam ni daara ji li ko tax a jóg mooy jéem a bay ci sas woowu dara, ndax ñun de sëñ Modou bir na ma ni suñu gone yii ma jàkkaar lool nii ñu mel ci aw melo, bari na mag ñu jàng ba jeexal téere yi te meluñu nii. Loolu nag dafay wane ni Cheikh Ibra moom lu mu dugg rek daf ci ëpp doole. Waaw, ndax ndawi Cheikh Ibra yi ni ñu mel bari na mag ñu jàng ba jeexal téere yi te meluñu noonu. Boobu xam-xam nag nga xam ne moom la sunu borom teg fii ci àddina mu koy doxal. Kon képp koo xam ne jël nga ci aw wàll, c'est boo nga xam ne gañe nga, ndax xam-xam bokk na ci, xam-xam mooy dundal xol, xam-xam mooy làmp bi nit ki yor man di ci niitoo. Ndax lëndëm nga gën a tar, gën a kukk, soo fa duggee te amoo làmp, sa dox du neex, te pakk mën na laa fël, jaan mën na laa mat, lu ne mën na la faa dal. Li lay génne ci loolu nag du dara lu dul xam-xam. Kon moo tax ki Yàlla mujjee waxal yónni ko di Seydina Muhammad, mu ne woon: utlubul xilma Walaw bi Siin. Booba xëy na foofa moo gënoon a bokkoon na ci barab yi gën a sori. Mu ni na ngeen sàkku xam-xam donte da ngay dem ba Siin. Waaye sunu jàmbaar ji nag di Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu dafa am ay sart yoo xam ni dañu ko jàngal ci xale bi wala mukallaf mi bu jógee di sàkku xam-xam, dafa war a am lu tax mu koy sàkku, war a amit nu mu koy sàkkoo. Waxoon na ni wa man nahakumu ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Képp ku leen tere sàkku xam-xam, tere googu mu leen koy tere, seboo nga xam ni ci ak riir rek la ko teg, waaye tegu ko fenn. Waaw, id kullu man fi za zamani manaha min al xilmi fa innahu daa li biddihatin shaniatin idil amal in lam yakun bil xilmi shabahu xalal. Képp ku leen di tere xam-xam ci jamono jii, sàkku xam-xam ci jamono ji ñu toll, siyewoo ngeen xam ni mi ngi leen di woo di leen jëme ci bidaa bu bon. Ndax jëf balaa mën a baax ak xam da koy jiitu. Ndax sooy jëf te xamoo rek, ñaare li nga yàq mooy ëpp. Waaye nag du xam-xam yëpp baax nag. Waaw, du xam-xam yëpp baax. Am na ci xam-xam yoo xam ni fa laysa kullul xilmi nafxan zaxtiwa, waaye wa laysa kullul ulama fi istiwa. Du xam-xam yëpp làq njariñ, te it du boroom xam-xam yëpp, du xam-xam yëpp làq njariñ, waaye du boroom xam-xam yëpp a yemit. Kon fal taqsudu arbaxatan xinda ibtida taxallumin li kay tafuzu bil huda. Boo jógee ngir di sàkku xam-xam, Sëñ Tuubaa nee na nga jiital ñeent. Su fekkee bëgg nga làq ak njub, nee na ñeent yooyu faaw nga jiital ko, sa xam-xam doo ko barkeel, doo ko am njëriñ. Waaye soo ca bàyyee benn rek, boobalee xam-xam moom doo ca am njëriñ. Awwaluha al-xuruju min dalaali. Bi ci njëkk nag mu ni da ngay fas yéenee génn ci réer, bokk ci borom xam-xam yi. Loolu saa yoo ko jiitalee ci xam-xam, xamal ni da nga làq xam-xam bu amul njëriñ. Bi ci def nag ñaareel bi nee na nafu xalqi zil jalaali, mooy fas yéenee jariñ nag jaame Yàlla yi ci xam-xam bii ngay sàkk, te bañ koo yemale ci sa bopp dongu. Ndax soo ko yemale ci sa bopp, suñu limaale ñi nay ci seen xam-xam ci lañ lay boole. Te ñi nay ci xam-xam nag am na foo ñu leen féetale foo xam ni Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bi ko ñetteel nag nee na thalithuha ihyaau lil ulumi. Bi ko ñetteel nee na nga fas yéene nag dundal xam-xam, bokk ci ñi nga xam ni dañuy tax xam-xam du raaf, du fi jóg. Ndax sunu borom bam jàngalee Aadama, su ko fa yemale woon rek Kon yaakaar naa xam-xam foofa rek la yem. Nga fas yéene bokk nag ci ñi dundal xam-xam. Bi ko ñeenteel nag mooy fas yéene nag arrabi mooy alxamalu bil maxlum, mooy fas yéene jëfe nag li nga xam. Ndax xam-xam kat loo ko bari bari te jëfewoo ko, nee nañ day mel ni mbaam mu safi téere. Mbaam mu safi téere nag yaakaar naa du ca jariñu moom. Jëfe gi nag dara jiituwu ci ragal sa borom, ndax njariñ bi xam-xam war a jëkk a def mooy boobu ragal Yàlla. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi xaalimin walaw afnal funun. Soo jeexaloon jàngoon xeeti xam-xam yépp ba maîtriser ko te ragaloo sa borom, day mel ni xamoo dara. Kon loolu bokk na ci sart yi nga xam ne ku jóg di sàkk ji xam-xam, ñeent yooyu moom war nga koo jiital soo bëggee am xam-xam bu lay jëriñ àdduna ak bu lay jëriñ àllaaxira. Bi ci des nag, loolu moom képp ku ca toll warees na caa wax ak yow, warees na caa wax ak yow, soññ la, ñaax la ba nga xam ni yow kat li ngay wut mooy wurus wi gën a gànjaru. Sëñ bi nag utal na ko ay sart yoo xam ni juróom benn lañu, yoo xam ni kii sàkku xam-xam munta ñàkk mu nekk ci moom su bëggee am xam-xam bu am njariñ. Mooy wa min suruti talabil xilmi tuat sittata ashyaa yuwaddi lir rashad. Am na juróom benni sart yoo xam ne yow mi jóg di sàkku xam-xam war nga caa bàyyi xel bu baax. Awwaluha, ba ci njëkk nag, nee na sabrun, mooy muñ xalal juuxil wasat. Faaw nag nga ñeme ab xiif. Xam-xam boo koy sàkku faaw ngay ñeme sa biir di vidd. Tam doon nag juuxul wasat, mu doon xiif boo xam ni xiif bu digg dóomu la, ndax xiif kat ñaare bu ëppee mën naa waral ak ndof. Mu ni xiif boobu nag na nga ko ñeme ba mel ne gaynde, ndax gaynde lu mu xiif xiif du tax mu lekk medd. Gaynde lu mu xiif xiif du tax mu lekk medd mukk ci àddina. Day xaar ba gis yàpp wata boor mu mën caa jëfandikoo bu baax a baax. Genn gaynde gu lekk medd man gisoo. Waxtaan wi rek ñu ngi woon ci sart yi nga xam ni kuy sàkku xam-xam faaw yooyu nekk ci yow. Juróom benn lañu nag, ñu limoon ci ni faaw nga ñeme ab xiif ba mel ni gaynde. Ñaareel ba it mooy fa nga koy sàkkoo nga bañ faa def yenn diir yi, maanaam bañ faa yàgg ba mel ni am tan. Gis nga ñaar yooyu sëñ bi indi, gaynde ak tan, ñaari safaan lañ, ndax gaynde moom du lekk lu dul yàpp wata boor, yàpp wu bees rek lay lekk. Tan tamit moom médd rek lay lekk. Tan lu mën a xew ak lu mu xiif xiif, luy bëgg a dee ak leneen na ci yem, moom lu dee ba médd rek lay lekk moom. Sëñ bi nag ñaari ñooñu Soo bëggee xam-xam, faw nga roy leen, ndax lekk ba suur ñaare dana tee mokkal li ngay jàng, dana yàqu ak mokkal. Ñetteel ba nag mooy nga xër ci xam-xam bi ngay sàkk. Nee na xër googu nag na nga mel ni ab kalbu, kalbu buy rëbbu ba gis rab boo muy rëbbu, xër ga muy xër ci di ko dàq ngir jàpp ko ba man koo jariñoo wala jox ko ka koy rëbbuloo. Nee na na nga xëre noonu ci xam-xam bi ngay sàkk soo ko bëggee am. Bi ko ñeenteel nag mooy nee na na nga lewet, na nga lewet ba mel ni muus, ndax nee na muus bëriwul xam nga ñu amal njëriñ, waaye gis nga ko fexe na bay dund ci nit ñi, dëkk ak ñoom. Bariwaan na sax koo xam ne ba mu day jàpp ab muusam mu ndaw, amulu ko njëriñ, waaye da koy raayee ko fóon di ko joxu yàpp. Loolu lépp lewet rek moo ko ko may. Juróomeel ba nag mu ni na nga saxal muñ, sag muñ na nga ko saxal ci xanin nisaa i saarifaatil himami, waaye ka sabru xinziirin bila tahammumi. Na nga muñ, saxal sag muñ ci jigéen ñi. Sama doomu nijaay ja màgg naag, damaa bëgg takk soxna, yooyu yëpp bu mu la ci fekk booy sàkk xam-xam. Nee na muñ googu nag nang ci roy mbaam xuux. Mbaam xuux at mi gis nga niñ mënee bari doom, te at mi benn yoon dong la ci sëy, te lam bëgg sax su ko amul day muñ ba déwén. Waaw, sëñ bi nee na kon juróom benn yii, juróom benneel bi nee na na nga muñ, na ngay muñ toroxte, toroxtaange ba mel ni mbaam. Mbaam xam nga ne ko ñemee toroxtaange la. Juróom benn jikko yii nag, képp kuy sàkku xam-xam ak foo ko mën a sàkkoo, soo ko yóbbuloo, faaw nga am xam-xam bu la amal njëriñ. Waaye wa hazihi surutu nag laa tuxasalu illa bi kattin wajtinaa bin yaxsulu. Juróom benn sart yi, sart yu diis la yoo xam ni mënoo ko am ci lu dul coono ak akuk farlu, wajtihaadin. Kon faaw nga farlu doogo am, doogo mën a jëfe juróom benn yooyu. Soo amee yóbbul boobu ba noppi nag, am na leneen luy war a ne ci yow loo xam ni ay teggin lañ koy tuddee. Teggin yi ci sa digganteeg sa borom, teggin yi ci sa digganteeg li ngay sàkko xam-xam, moo xam àlliwa la wala muy ab téere wala muy ab kaye wala muy lu mën a doon. Bi ci desit mi ngi jëm ci ki lay xamal xam-xam bi. Mu ni teggin yooyu bokk na ci bul jël ab téere mukk wala aw këyit di ko teg ci suuf. Yéen gone yi, yéen a ngi déglu li ñu wax bu baax. Li ñuy wax nii kat yéen a ci toll, kon war ngeen déglu li ñuy wax bu baax, ngeen koy jëfee. Bul sàggane ab téere mukk ba koy teg ci suuf wala àlliwa ngir ni dama dëkk ak moom rek. Tax na sëñ bi sax nee na waxay suma ata min alxalaa'i baxda xadaihi maxstin jaa'i. Saa boo jógee ca wana wa, nee na ba tàncu ba pare, ba ma tàncu xam ngeen ko déet. Nee na balaa nga laal téere bi da nga dem jàppi, wara nga raxas say loxo ba mu set, nga doog a laal téere ba. Nee na bokk na ci teggini xam-xam nga wormaal, ngay wormaal ki lay jàngal, ndax Njariñul xam-xam ci wormaal sëñ bi lay jàngal ci lañ ko teg, ci lañ ko aj. Kon nag suñ ko ci ajee nag, li baax mooy nga jëm caa aju rek, ndax lampe bi kat soo gisee mu tàkk dafa am contact, waaye lampe bi soo ko tiimoon di ko ëff ba àdduna tukki du fay. Moo tax Yàlla bi muy wax yéefar yi naan leen yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, mooy loolu. Lampe bi daa am ci matière bu ñu ko liggéey. Soo ko bëggee taal daa am looy bës mu tàkk, soo ko bëggee fay dafa am looy bës mu fay. Soo tiimoon lampe bi di upp, ñi dàq upp ci àddina wër ko di uppit, lampe bi du fay moom, ndax liggéeyuñ ko ci loolu. Kon njariñul xam-xam ci màggal sëb sëriñ bi la koy xamal ci lañ ko aj. Bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu ab yóbbal la boo xam ni suñu kilifa gii di Cheikh Ahmad Bamba loolu la ñu digal. Mën nañoo wax ay ahadis yu bare bari yoo xam ni dañ naan diwoo ko nettali, waaye ñun nag bu ñu neexee duñu jéggaani dara, ndax lépp lu ñu war a jëli feneen sunu sëriñ moom fàggul nañu loolu. Mu ni wala takun fi kulli yawmin taarika taxalluman summa bi ihmal naasika. Jamono ju mën a doon, saa yoo xëyee na nga fas yéene xam loo xamuloon. Loolu moom du ki nekk ci daara ji dong di jàng sax la, ki jàng ba jeexal téere yi war na bis bu set mu jéem a xam lu mu xamuloon, ndax fal xilmu yuxyi xalba man taxallama yunawwirul xalba kama yajlul ama. Xam-xam dafay dundal xol, xol xam-xam moo koy dundal. Ni làmp amee ak li mu amee njariñ ci ak lëndëm, xam-xam noonu la amee njariñ ci xol. Mu ni nit ñi su fekkoon dañuy rawante di gënante, jàppal ne ci xam-xam dong la ñuy gënante. Waxlam bi annama tafawutul wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira. Nit ñi buñ doon rawante di gënante ci xam-xam ak diine rek lañu mën a la ñuy gënante, ci lañuy rawante.
Bismillah. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki julli yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci sunuy nuyoo ak sunuy ziar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér, ba lépp lu mu naalal Cheikhul Xaddim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal dañ ànd ko ak moom. Di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom dolli ko fa yàggal te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te ànd ko ak moom. Waaye di fàttaliku bu baax sunu jàmbaar ja Serigne Cheikh Jëmm, nga xam ne daara ji tey jii mën nañu wax ne mooy anniversaire u daara ji, te buñ fi toogee tey di waxtaan sunu xel yëpp war naa dem ca jàmbaar joojee di Serigne Cheikh Jëmm, nga xam ne tàmbali liggéey bi lépp ci ay loxoom. Keroog bi ñuy teg xeer yu bis ni ki tey mi ngi toog fii ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Léegi la ma Serigne Xabaan di fàttali ne keroog tureel ba bi sëñ Mountakha ñaanee ba pare moom la jox, moo ñaan topp ci. Kon la woon ci démb dellusiwaat tey. Moo tax noo ngi ñaanal Serigne Cheikh Jëmm suñu borom dolli ay ngërëmam, waaye di ñaanal baax Cheikh Bassirou Fall Alxuraan mi nga xam ne bis bi tey ñu ciy fàttaliku ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall, ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Di ñaanal bu baax nag Serigne Bada moom sëñ Mbàkke Fall mi nga xam ne bi ñuy dëgmal bis bi la sama borom dogal mu làqu. Tey Serigne Cheikh Cokke di jëmmi Serigne Mbàkke Fall.
Sëriñ Ngunda di taxaw bis bi ànd ko ay waajuram moom sëñ Bass Fall Alxuraan. Di sant bu baax a baax itam kilifa yi fi teew yëpp, gannaaw bu ci jiitalee sëñ Mouhamadou sëñ Xabbaan mi nga xam ne moo fi teew, sëriñ Habibu mi nga xam wax na ni ñëw na fi léegi, ak mboolem ñi fi jaar ñëpp, di beral kilifa jotaay yi, di ziar bu baax njabootug Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamadou Bachir mii fi toog, ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi bàyyi ko Daaru Xafoor, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Serigne Cheikh Khady Gueye mii nga xam daa bokk ci liggéey bi, waaye di jël nuyoo yëpp teg ko ci loxol Serigne Modou moom Serigne Yaasin di jëwriñ ji, sëñ maam Cheikh ñoom ak sëñ Cheikh Baye Góor nga xam ne dañuy jàmbaar lool, di ay ñeeyu xare ci daara ji, ñu ne ci kanam yendaluñ fanaanaluñ saa su nekk ci luy doxal liggéey bi rek, ak sëñ Xaadim mi nga xam ne tënk-tënk yee ko tënk. Ndax tey jii gannaaw bi nga xam ne sëriñ bi bàyyi ko na fi muy sëriñ Bara, tey moo fiy jëmmi sëriñ Bara, loolu moo sabab, waaye nekk ni daaw ñoo ko àndoon. Di sant bu baax, jërëjëf sëñ Moustapha Fatikan ci waxtaan wu am solo bi moom sëriñ Modou Aminta. Di santaat bu baax tout tànk yi itam ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawu nañ ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok, jërëjëf. Ok, sëriñ bi ndaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maamu Ndaw.
Fall maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi lay sant bu baax, dina jottali cantu ngërëm bu bàyyi ko ci mboolem njaboot gi fi teew, ndax liggéey bi ngay liggéeyal sa maam teg nañ ci seen bët, waaye taxaw gi nga taxawu Cheikh Ibra Fall itam, rawatina ci fee ca Mbàkke nga xam ne moomeelu Cheikh Ibra da caa feeñ saa su nekk, lu ca xew lu nekk nga teg fa sa tànk, wala boog barab yi nga xamante ne bii Cheikh Ibra dafaa woote saa su nekk, stade baak lu jëm ci teen baak hôpital baak yépp murid yaa ngi koy gis. Waaye nag kuy sa maam Cheikh Abdoulahi borom dër bi, ndax soxna May moom sëñ Abdou mooy waajuram, te sëñ Abdou ak Cheikh Ibra Fall nag day lenn. Doy na sëkk rek koo xam ne tudde nga ko doom mu génn àddina nga denc ko sa biir kër. Sëñ Abdou def na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it sax lu jiitu loolu mooy sëtub Cheikh Ibra Fall la njëkk a denc ci soxna ci biir këram. Fi ne njaboot gi nga xam ne sëñ Touba Cheikh Ibra leen séq, ñii sëñ Touba di seen maam, ñii Cheikh Ibra Fall di seen maam, ka ca mag sa maama ko meññ muy Cheikh Abdoulahi borom dër bi, ndax bàjjan Mariama Ndiaye moom soxna Fat Fall seexay ndeyam, mook Baye Thierno mi nekkoon ci sëñ Abdou ñoo bokk way jur, sëñ Mor Ndiaye jullite leen jur ak soxna Fat Fall taawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kooko wax na ni 1927 la gën a jamono, kookaa ca mag, ka ca toppaat mooy Serigne Cheikh Assou Fall moom Serigne Bassirou ba ci Cheikh Aboul Baraka ak njaboot gi, waaye kookaa ca mag ndax 1927 la. Kon loolu lépp day wane ne ci njaboot gi nga bokk. Kon noo ngi sant bu baax, te li may wax ni defe naa sëñ Fallou Ndiaye mi xam na ko, ndax sëñ Mun Ndiaye Fat Fall waajuram moo soxna Mariama Ndiaye ñoo bokk sëñ soxna Fat Fall Seex ak sëñ Mor Ndiaye jullit. Kon ci biir njaboot gi la. Moo tax da ngaa fekkoon ñu nekkoon ci waxtaane ak Baye Fall, lan moo di ak Baye Fall, kan mooy Baye Fall, ndax fii daaray Cheikh Ibra Fall la. Ndaw ñii nag daa am lu Cheikh Ibra Fall waxoon ci ñoom te dafa feeñ, ndax maam Cheikh dafa waxoon ne ndaw ku ko waajul mu war a waajal boppam. Nii ngeen def la seen maam daa def ci ñii, ku leen bàyyi woon xel la. Cheikh Ibra wax na ci làmmiñam ba tey na ndaw ñi, gone yi, ku leen romb te nuyuwoo leen sax xamul yi xew ëllëg. Kon ku leen mas a bàyyi xel la. Am na ko ndax góor gi ndax bàyyi mbeng nee na man mi yëg naa ca mbagam Cheikh Ibra ba tey, nee na su masaana toog gone yi dañ daan da wut si ko, lu nañu ko daan def ci moom, suñ koy bu ñuy xaaj mu naan leen bàyyi leen, ndax Cheikh Ibra ku bëggoon ndaw la. Te boo xoolee sax lii nga ma laaj sëñ maam Cheikh, mooy nii ñu toll nii la mag ñi toll nag, mag ñi tudd naan Cheikh Ibra Fall ak diw di tudd mag ñi bi ñuy toll nii leen jox Cheikh Ibra. Am na ci ñooñ sax ñii leen mag, ndax ku ne xam na ne Baye Cheikh Modou Fatma min nañ loolu digganteem ak Cheikh Ibra, ndax ci ay loxoom la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey, ci ay loxoom la sëñ Modou Moussa Fall wàcc liggéey, ci ay loxoom la maam Saliou Fall wàcc liggéey, Baye Cheikh Modou Fatma. Te juróom benn weeram lañ ko joxoon Cheikh Ibra, xanaa kon ñee ko mag. Baye Saliou Gàkku bañ koy indi ci maam Cheikh Ibrahima Fall, dañ koo booleeg mbàjjam ak yéreem jox ko Cheikh Ibra Fall. Mais fi ma toog ci njaareem maa ngi jàkkaarloo tànki sama am Cheikh, sama xel mi naan mën naa ko bës. Ba mu yàgg ma ne ma Saliou da ngaa wànneen, ne booba nag gisuma wànneen wu ma dal, ma daan ne ko Fall daa mel ne kon wànneen wu ma de. Ne mu daal jug fatu, ne ñaari minute yu néew rek càll mbeer jaar fa, nee na laal samay bët ca laa jële wànn yu ma yóbbu daara. Ne dama caa dégg ne ndekete Cheikh Ibra lu mu wax ci làmmiñam rek loolu faaw mu xëy. Baye Modou Wade jës bu nee na.
Kër Baye Moussa Sall laa taxaw ci Mbàkke di waxtaan ak moom. Sëñ Daam Abdourahmane romb ñu. Bi ñu séenee daa droité ci buntu kër gi wàcc, nee ma nuyu ko. Mu ne nikk sama loxo na ma: "Xanaa ci defarug Cheikh Ibra Fall nga bokk?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma, ma ne ko jaar naa ca daram ja ca gébbu de. Mu ne man naka jekk noonu nga mën a mel. Kon loola lépp da nga cee xame ne am na ci lool bu la ci Yàlla boolee war nga ku la gis xam fa nga bàyyi ko, ndax mel na leen mooy tuumal ka ñuy tudd di la tudd. Te it foofa la maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon tànkam. Kon ñii la Cheikh Ibrahima waxoon loola moom ngeen fax ngir bëgg leen a jiitu ci seen jëmm yi, def ci ñoom am njàng, waaye def ci ñoom ab yar, def ci ñoom ay teggin, ngir bu ëllëgee ku leen mën a gis, ku leen gis xam na ay exemple lañ. Te itam yaakaar naa ne sax loolu tax na ba man xam naa ñu bari ñoo xamante ne bii, waaw, xam naa ñu bari ñoo xamante ne bii, xam naa ñu bari ñoo xamante ne bii biñ déggee daara ji da leen a jaral ñu téye seeni tuut tànk ngir bëgg bu daara ji ubbee ñu indi ko ci daara yi Cheikh Ibra Fall. Pourtant am njàng day am na fépp, waaye lañ ca taamu ci daara yi Cheikh Ibra Fall ji mooy lii ngeen di def ci xale yi. Ndax xam nañ ne daara yi Cheikh Ibra Fall ku fi génn da nga am xam-xam, da nga am yar, da nga am i teggin. Ndax xam-xam, maanaam yar ak i teggin moom seen maama ko fi indi. Moo tax taamu nañ ci bépp dongo bu ñu fi indi bu nekk yooyu ñett yëpp daje ci yow. Moo tax man gis naa ñu bari ñoo xam ne ba daara ji tàmbalee ci 2014 lañ tàmbalee yar seeni tuut tànk ngir di xaar daara ji ubbi. Xam naa fi ñu bari ñu fi indi seeni doom ñoo xam ne bañ may xibaar loola booba daara ji miir bi sax taxawagul. Kon mel na ni gisoon nañ lii, ndax tey lii xale yi wax fii ku ko dégg xam ne ñii teg nañ leen ci yoon, te ku ko dégg xam ne it njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fàttewuñ leen. Bi ci des it mooy taxawaay bi ngeen ci taxaw mooy lan? Mooy xam nañ ne moyen amul moom, ndax kenn ku taxaw pour financer daara ji man gisuguma ko. Te it yaakaar naa xam naa leen nag, ndax léeg-léeg ngeen teew ci barab ma teew fa, gisuguma ku taxaw ngir financer daara ji, gisuguma ko de. Gisuguma ku taxaw ngir yor lu ay koppar ne maa sasoo lii ci daara ji, gisuguma loola de. Moo xam jàngalekat yi, moo xam li gone yi sol, moo xam li ñuy lekk, lenn lu ci nekk yéen a jaayante ngir def ko, defal ko seen maam. Te it yéen ñi ko jaayante it amu ci kenn ku ci yor benn entreprise buy dox, amu ci kenn ku ci yor ay bien, du ngeen ay commerce, du ngeen ay homme d'affaires. Ñii ci seeni daaray baay lañ yore di jàngale, ñii yor seen tool yi wayjur, ñii nekk ak seeni baay di leen doxal ay yónneen. Kon kenn ci yéen ku ma ci xam mu yor benn mbir xëy na mu muy jëlee koom mu mën a yore daara ji, man gisuma ko. Waaye jaayante gi ak pas-pas bi ak xam ne lu ngeen am jox ko seen maam. Te it sas wi li muy rëy rëy daa mel ne kañ dafa mel ne ñaraas la. Am na sas yu fi seen maam tamit bàyyi waat, nga xam ne loola lu ca feeñ rek bés bu Yàlla sàkk yéen a ngi jël seenu ñaq di ko tàbbal. Mën naa ko tudd ci sànc yi nga xam ne yoonu murit saa buñ ko soxlaa seen xelu maam képp ci lay dem. Cheikh Ibra Fall lu yoon wi soxla woo, sëñ Saliou ko waxoon de, sëñ Moussa Mbara ma ko wax. Nee na ma sëñ Saliou nu wax ne lépp lu ñuy liggéey ci yoonu murit bàyyi Cheikh Ibra Fall ko war a jiite. Kon loolu bokk na ci sànc yi, bokk na ci kër yi ñuy tabax, bokk na ci joxe addiya yi, bokk na ci tabaski yi, bokk na ci ndog yi, ba ci mbale mii nga xam ne talaata incha allahu lañ ko war a tàmbaliwaat. Yooyu yëpp lu ci nekk am na koom mu ca war a bàyyi ko, te la ca seen yaakaar yi tey ëllëg mooy ka nga xam ne bu taylee boppam seen jëmm a tax loola lu mu ca def lu nekk seenu ñàkk ca dem. Kon dafay mel ne yéen a ngi dóor fële di dóor fii, te fépp mu ngi àndandoo di mokk. Kon nag loolu noo ngi leen ciy sant bu baax, tey ñaan seen maam dolli leen tawféex ak ay xéewal yu baree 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 bare bari. Ak Baay Faal nag maanaam ñu bari umpale nañ ko, ndax li nga wax am na solo, laaj la bu doy war boo xam ne mën naa cee tontu, ndax am na ko ma mas a wax ca Ndakaaru na ma yow doo Baay Faal parce que gisuma la ngay tux. Kon dafay mel ne lii nga laaj sëñ bi laajal nga ko ñu baree baree bari ñoo xam ñu ngi jàkkaarloo ñun ci àdduna bi, parce que jàpp nañ ne folklore bi rek la, benn mooy solu yi wala yi ñuy takk wala yenn habillage yeeg yooyu. Te damay joxe misaal, bu fekkente ni bii loolu rek mooy Cheikh Ibra Fall, tey suñ la ramaasoon rek yóbbu ñu dem ba nga xam ne dañoo jàpp ne dañ laa war a defeere. Am na ci ñooñ te Ndakaaru gis naa ko de, dañ lay wattu nel bu dee da ngay yor ay resta summi la ya nga soloon jógal la ko ne xanaa kon tàggale ko nga sag Baay Faal, léegi yow yaa nga ne Baay Faal gaa nga ne. Yooyu du Cheikh Ibra Fall, déedéet, du Cheikh Ibra de, du yooyu. Bi ci desit du am tux, du am naan, ndax léegi laa mujj dégg fi ma toog maag Baye Moustapha Seck ñu ciy waxtaan. Baye Talla Ñang mu sëñ Moussa Ñang kollu moo ma ko wax, nee na baayam la ko Cheikh Ibra Fall sant. Xam nga kon loolu leer na, te mooy xalifa bi tey. Daa am ñu daayira bu bàyyeekoo Ndakaaru ñëw di siyaar si Cheikh Ibra Fall, indaale fa ñetti butéeli rek likarees.
Teg ko ci kanamu Cheikh Ibra, di ko joxe wala addiya. Ñoom ci jotaay bi la Cheikh Ibra bàyyiwut bañ jóg de. Dafa wax Baye Moussa Niang Kollu ne ko ñett yii sama kanam di ma tuumaal, jële leen fi. Baye Moussa Niang Kollu jël ko, uuf ko. Cheikh Ibra di nuyoo ñoom ba mu yàgg nag gees na ko: Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko ñett yii nga uuf ñuy yàq sama der bi, dama la yàq leen. Xam nga bu fekkoon da koo uuf rek, daayira ba ziar ba dem, mën nañoo ne da koo dénk, xam nga, pour bu ñu jógee mu jël ko. Waaye daf ko ne demal yàq leen. Baye Moussa Niang Kollu jaaseem la jël, felet biteel yi ba lépp tuuru, mu buub ko indil ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon ñi jàpp ne yooyu mooy Cheikh Ibra Fall, nañ bàyyiwaat xel ci ne yooyu du Cheikh Ibra. Bi ci des it mooy gàmmu gi nga xamante ne bii génn nañ ci. Am na ci at moo xam ne ca Thiès, sëñ Mourou Moussa Fall, ndax gannaaw bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall gàmmoon na Thiès ci ay at lu tolloog 10 at wala lu ko jege, parce que 1904 ba 1916, am ñu ne 15, ba mu ñëwee Njaaréem dafa continuer gàmmu gi. Waaye bi Cheikh Moussa Fall toogee xalifa, dafa delloo gàmmu gi Thiès, di ko defee kër Cheikh. Mas nañoo gàmm ba ci suba ga, sëñ Modou Moussa Fall di yeewi mbooloo mi, comme ni sëñ Cheikh jëmmu daa def, te sëñ am ni Modou mel ne ren noonu la def, mooy dajale Cheikh yeeg ñi ñëwoon ñëpp, ñu yeewi leen ci suba gi. Mu daal di wax kenn ci mag ñi ne ko demal ca gaal yooyu ci biir, indil ma fa bataaxal boobee, ndax sama baay Cheikh Ibra Fall moo ko bindoon bàyyi fi. Ñu daal di dem indi bataaxal ba, sëñ Modou Moussa Fall jël ko jox ko góor gu ñëw Baye Ibra Cuun Sàmba Naar. Njabootam a ngi dëkk Thiès ci kër Cheikh Baye Mortala Cuunay xalifa ba. Na ko nanga ko liir ba mokkal ko, nga biral ko ci kaw ba ñëpp dégg. Baye Ibra Cuun Sàmba Naar di xool leetar ba mu yàgg di jooy. Cheikh Modou Moussa Fall na ko: Ibra Cuun, looy jooy? Mu ne ko xanaa yërëm ndaw ñi ak mag ñu sàggan ñi, ndax sa baay Cheikh Ibra Fall kat laa gis mu wax ci bataaxel bii ne kuy jëfandikoo póon ba faatu te boo ko yomal xiyam doo ma gis. Cheikh Ibra ko wax de. Baye Ibra Cuun Sàmba Naar njabootam a ngi dund, njabootu Cheikh Moussa Fall gaa ngi dund. Kuy jëfandikoo pon ba faatu te boo ko, Cheikh Ibra Fall nee na yomal xiyam doo ma gis. Loolu te lettre ba lañ ko jàngee. Kon ñiñ seetaan ci àdduna bi yëpp, fii ñu toog fii alali Cheikh Ibra, ndax daara ji sëti Cheikh Ibra Fall yee ko moom. Fi laa toog di wax ne yooyu du Cheikh Ibra Fall, du Cheikh Ibra de. Te du caagee ne nit ki bu la rombee mel melokaan woowu nga ne Baye Fall baa nga ne, te bu la sëriñ maam Cheikh Fall mi rombee xool ko li xoole ko nim solo, bu la rombee di dem doo ko ne Baye Fall. Kon jàpp nañ ne Baye Fall ci solo gu la nekk, te loolu du Baye Fall, du solo. Cheikh Ibra melow woowu ñu gis, ndax ñaari photo lañ xam ci moom. Benn bi mi ngi ko photo woo Thiès, Paul Marty moo ko photo, da ko daa fréquenté lu bari ci Thiès, bind na ko sax. Bi ci des mi ngi ko photo woo port ba ca Dakar, ànd ceeg ay tubaab, ndax booba lay tertu sëñ bi, mooy bi mu boote loxo yi nii. Ñaari photo yooyu lañ xam ci Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf, te benn bu ci nekk doo gis ci moom mandarga moo koy loo koy xeebee. Bu ci nekk xar kanam ba rek kay feeñ, doo gis ci leneen. Te it photo bi mu siiwee nga xam ne mbooloo la ci àndal, palmaan la ca sol. Te fii may wax ak yéen, palmaan bokk na ci li gën a seer ci ndimo. Kon ba ko Cheikh Ibra Fall di am, Cheikh Ibra lu mu mas a def qualité la. Waaw, amut lu mu mas a def rek ba ci dàll sax. Fii may waxee yéen, ku bëgg dàll bu dëgër da nga dellu ngaay. Xam ngeen loolu, da ngeen koy faral di dégg, dàllu ngaay. Baye Moussa Diouf a ko daal liggéeyal ngaay ay dàll di ko indil. Dàll yi ma sol ngaay laa ko jëlee. Kon loolu lépp ba ñu ko doon topp pour wax la na la Cheikh Ibra du yii ñu gis, du yooyu. Photom boobu amu ci kenn koo ci gis ci ñëpp àndaloon koo ci mën a xebet. Ba ci Cheikh Modou Moustapha Fall, nataal boobu ñu siiw nga xam ne doomi Cheikh Ibra Fall yi ko tiim, sëñ Assane ak sëñ Modou Mbenda ñu ngi ci gannaawam. Cheikh Ibra leen fi bàyyi, ñenn ñi seeni bàyyi Cheikh Ibra Fall la woon. Amul koo ci gis koo mën a xebet ci dara, amul. Léegi nag ma posé benn question sëñ Maam Cheikh: su fekkee ne Cheikh Ibra moom nit la woon te ñëpp xam nañ loolu, léegi nag ndof gii ñu ñuy woon ba jàpp ne mooy Cheikh Ibra Fall, fan lañ ko jëlee kon? Waa kay, waaw.
Fall yi ñoo fi dëkk. Sëñ Abdou Lahat joxoon leen ko fii, nekkoon réservé boo xam dañ ko def ngir daaray alxuraan. Ñu tàmbali woon ko teg xeer wi, sëñ Muntaxa booba moom la sëñ Sidi Maxtaar yebaloon mu teg xeer wi, ànd ak Mbàkke Mbàkke yu bari ak kilifay Baay Faal yu bari. Ñu teg ko nag ci loxol daairatu Jazbul Murid, mooy sataatu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo koy saytu. Ñoom la ko sëñ bi sos, ñu koy liggéey.
Ñu ciy góorgóorlu nag ànd ceeg murid yëpp. Li nga fa gis lépp ñaar dërëmi murid ak seeni juróom ay jaayante la. Ñi jaayante ciment, ñi jaayante xeer, ñi jaayante fer, loolu moo agsi daara ji fii tey. Bañ am fi liñ fi am ba tàmbali liggéey bi. Tey jii am nañ fi 60 gone yu fiy jàngi alxuraan. Am nañ fi ñaari sëñ daara yu leen di jàngal ak kenn koo xam ne moo leen di garder di leen saytu. Daara ji nag amul yalwaani, amul génn. Lépp fi lañ koy defee, fi la ñuy lekk, fi la ñuy naane. Ni ñu def nag ñun waa daayira bi, xañ na ay ndaw lañ, suñu doole tollagut fenn, waaye ni ñu def mooy xam nañ ne ñi dëkk ci quartier bi ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, taalibe Maam Cheikh Ibra Fall lañ. Dañoo dugg ci kër yëpp waxtaan ak ñoom, ku ci nekk ci ñoom ñu sasoo boolub donga ji, boolub daara ji. Kon li ñuy dundee mooy bu añ jotee, gone yi, waa kër yi nekk ci koñ bi yëpp ñoo leen tibbal boolu daara andil leen. Loola la ñuy dajale, ci la ñuy xewloo. Bu reer jotee ñu def noonu, ndékki it dañ leen koy toggal, ndékki moom ñoo leen koy toggal ci daara ji. Sëñ daara yi fi nekk it dañoo warloog ñoom ak pay, weer wu jot ñu ab yëkkati ab lim jox leen ñu mën cee yor seen njaboot ak ki nga xam ne moo leen di garder. Nga xam ne kon képp kuñ gis ci mbedd yi mu yalwaan wala mu tilim, nañ xam ne jógewul ci daara Maam Cheikh Ibra Fall. Fii moom ñi fi nekk set nañ, ñi ngi jàng alxuraan, ñi ngi leen di yar. Te li sëñ Muntaxa wax it, biñ demee ba yëgal ko ne daara jiy doxee, dafa ne daara ji kon mënees na ko def banqaas ci université bi sëñ Tuubaa bi ñuy tabax. Nga xam ne kon daara ji banqaas la ci université bi. Kuñ fi jàngale alxuraan ba yar la ba nga mel na nga war a mel, da ngay dem ci université bi nga àggale sa njàng. Kon sëñ Abdou Mbacke Ndaw, boo ñëwee ci daara ji tey seet si ko te yëgaloon la bis bi, jaadu nañu leeral la daara ji fi mu tàmbulee ak ni muy doxee ba mu agsi fii. Ñi ngi am mbégte lool nag ci kaddu ci turu sëñ Modou Fall mi nga xam ne mooy njëwriñu daayira Jazbul Murid, setaati Maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Ci kaddoom la ñuy waxe. Ñi ngi lay sant bu baax ci teewaay bi, rëy na ci ñoon lool, ndax woote ñu wuy si la dara dàqu ko. Xam nañ ne ñàkk nga jot lool, waaye li ngay ñàkk-ñàkk jot lii dugal nga ko ci biir programme. Kon nag ñi ngi lay sant sa teewaay, ndax da ngaa xam ne mbir mi sa mbir la, yaak ñun yéen a ko ñoo ko bokk, moo tax nga teew fi tey. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal li nga bëgg yàlla na ko suñu borom defal, yàlla na nga yokk lool ba yëg ko dara yee sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf. Kon ñu jox la kaddu gi, comme xam nañu jot gi bëriwul, balaa sëñ Mamoun àggale ñu jox la kaddu, boo sànnee kaddu bu noppi sëñ Mamoun jéem a àggale.
Léegi daara ji it kon danga may defal lii ma tàmbali ci daara ji. Incha allah xam naa dina gisee sëñ Modou, ñu ngi koy sant bu baax. Dañ gisee liñ ci man lépp ak luñ mënul dañ ko ci def. Mbokki taalibe yi ñu xam yépp it yi jëf ngir sëñ Tuubaa it dañ leen xëcc ñëw jàpp ci. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëf.
Xam nañ ne jot gi kii xam nañ lay bàyyi rek.
Waaw. Mbàkke Ndaw, taxawaay bi rafet na, yàlla na la sëriñ bi taxaw. Xam naa li ñuy yeggale rek dañ koy tënk, ndax dafa mel ne jotaay bi yàgg na te suñ mbokk caméraman yi mel na ne seen batterie yaa ngi xaw a cate, waaye ñi ngi woon ci melo yi ndax saa su nekk rek ngir xam ne mboolem ñi mas a ànd ak Cheikh Ibra Fall ñëpp tam yaral leen ci loxol boppam, seenu njëlbeen ba seenu mujj, koo ci masaana dajeel sopp Cheikh Ibra, bëgg ko, bëgg see jaare sax ngir doon Baay Fall. Ba fii may wax ak yéen, koo bari na ci ñu baree baree bari ñoo xam ne suñ digloo waxtaan wi wala ñu gis melo yi dañuy xemmeem Cheikh Ibra Fall ba bëgg a jébbalu ci këram. Man mën naa joxe firnde rek, man li may jot ci commentaire ci dama bëgg a nekk Baay Fall ngir li ma dégg wala ngir li ma gis, kan ngeen may booleel kenn xamul nu mu toll ci yoon wi. Kon ñooñu la taxoon sëñ Mat Jaw Paxa naan Cheikh Ibra Fall su jinneeg malaaka teewee yomal xiyaam, la ma bëgg mooy nga seede ci péncum sa borom man a sa xarit laa woon. Loola mooy meloo Baay Fall. Waaye yi ñuy dajeel taxul toon sëñ Mat Jaw Paxa di wax loolu, taxul tamit nit ñi di bàyyikoo ca la ñuy doon ngir bëgg a doon ay Baay Fall. Kon li tax nit ñi bëgg a sopp Cheikh Ibra Fall ba bëgg a tàbbi ci mbiram mooy dëgg-dëgg meloo Baay Fall. Ni Baay Fall war a mel dëgg-dëgg mooy lan? Mooy liggéey, mooy jaamu yàlla, mooy sax ci njub, mooy jëfandikoo ndigal. Nga xam ne lenn luy nuru safaan doo ko gis. Te Cheikh Ibra Fall it bi mu fiy nekk, kenn ku nekk ci mag ñi ci loolu la tegoon.
Baye Abdou Niang mooma ne kuñ masaana woo képp nga wuyoo ca keesu soxna ya, Cheikh Ibra dina tërlu ci biir kër gi dóor la 100 yari yoon wuyoo fa képp. Kon kooku tegoon na mbiram ci yoon. Da nee na may biñ nekkee ci daara ji, buñ masaan di màjjal yi duñ jokkalanteeg jigéen. Suñ ne sarax ndonga ndonga laa ngi yalwaan, su fekkee ne dafa yor mbàttu xéewalam ngir di ko joxe, dañuy teg ndab li, nee na dañuy wëlbatiku na diis ba wane gannaaw ak ñoom. Yooye yu xise yu gudd laa du jar nettali, waaye pour wax ne Cheikh Ibra Fall daan dindi rëy ci nit. Moo tax ceddo yi kenn ku ne mën a jël ab yot dóor ko ci sa xol ba nga nangul sëñ Tuubaa. Loolu moo rek Baye Fall fi ne Baye Fall boo gis du rëy, ndax sëñ Abdou Sakkoor nee na rëy mbalaanum Yàlla ku ko sàngoo mu lakk la. Kon Baye Fall du rëy. Waaw, su ko defee nag li dal daara ji wax nga ko léegi, mooy ndab yi bàyyikoo ci koñ bi di ñëw fii. Loola ci seen maam Cheikh Ibra Fall ngeen ko jëlee, ndax bàyyi leen xel ne sëñ Modou mu sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Aliou Fall Mboor, Serif Assane Fall, bi ñuy jàng Ndar am na murit bu leen yoraloon ndab bés bu Yàlla sàkk di leen ko saytul ci biir këram, maanaam di leen ko toppatool suñ wàccee ñëw di xéewlu delluwaat ci daara ji. Moo tax gis na sëñ maam Cheikh yoon wi sa maam Cheikh Fall ne luy gën dëkku ci. Dama ne sëñ Ablaye Fall luy gën dëkku ci yoon wi, Cheikh Ibra ko wax. Ne lu fi mat indi nee na yoon wi loo dégg ñu ne gan la tey dëkku ci, Cheikh Ibra ko wax. Sëñ Ablaye Fall Ndar laa wax ak sëñ Aliou Fall Mbawor ak sëñ Assane Fall, xam nga Ndar lañ doon jànge école Maîtresse Sarr boobu, Cheikh Ibra leen fa dugaloon. Waaye amoon nañ ku leen yar, ku leen yoraloon ndabul donga. Kooku xam nga nu mu tudd? Maam Samba Diop Ndar, mi ngi dëkkoon Gendar. Moo tax hasard amul. Koro bu ma déggee ñu ne murit bi ñuy wax Sidi Gise Diop di taalibe sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, tey mi ngi ci sëñ Taala di jàmbaar, taxaw na ne daara jii dana sasoo di fi indi ceeb bu dongo yi dundee. Ma xam ne la woon ci démb dikk waat, parce que kii ma lay wax tam yoraloon ndabul dongo yi, doomi Serap Fall yooyu moo jur baayam. Kon maam Samba Diop Ndar ma yoraloon njabootu Serap Fall ga doon jàng ca Ndar seen añ ak seenub reer, tey ab sëtam, ndax doomi ndax Baye Cheikh Diop moom tudde woon Cheikh Ibra Fall moo jur Sidi, mi ngi dëkk fii, ñëwaat ne daara ji dana fi indi ceeb, dina fi indi diw. Kon la woon ca démb dellusiwaat, ña doon ànd rek kay ànd. Loolu nag mën nañ caa xamee ne kon Cheikh Ibra Fall lu mu def rek mbir la. Su ko defee kon daara ji nag ñiy dégg ñiy seetaan, waxoon naa ko fii, fii laa koy waxaat. Gis ngeen, di ngeen gis ci image yi bâtiment yi fi ne jot a nekk, di ngeen gis espace bi ni mu toll. Fii war naa am poste de santé benn, war na fi am, xam nga boo xam fajukaay lay doon. Waaw, war naa am tamit mbaar moo xam ne jigéen ñi fa la ñuy jànge, ndax daara ji lim biñ soxla matagul. Waaye boo gisee ñu taxawindi mooy dañoo bëggoon mbaar mi bañ a xat, mu jël lu yem loo xam ne danañ fi xaj ba kere ñuy taxawal meneen mbaar. Waaye mbaar moomu ñu fas yéene taxawal, maanaam murit yi nga xam ne sëriñ bi rekk leen ñor, liggéeyal Yàlla rekk leen ñor, def ci Yàlla rekk leen ñor, nañ jaayante. Bu fekkoon ne sax benn murit la boo xam day ñëw ne mën naa fee def mbaar, defal ko alxuraan, defal ko donge yi, defal ko Cheikh Ibra Fall. Ndax sëñ Moustapha wax na ko léegi, Cheikh Ibra nee na alxuraan amoon naa ci wàll, am naa ci wàll te mu ngi ci sët ya. Ab taawam bu jigéen, sëñ Fallou Ndiaye ngi nii toog, maamam kaamil benn kaamilu alxuraan la ko Cheikh Ibra Fall la mooy can ga, mooy soxna Fat Fall Cheikh moo jur baayam, muy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Touba woolu sëñ Mor Ndiaye jullit, na wóor leen ma Mor Ndiaye, Mor Ndiaye mu ñu woo sëñ Touba ne xanaa Mor Ndiaye jullit dafa néew. Ñu fekk sëñ Mor Ndiaye ca daaray kaamil ba ca njaarim, na ko xanaa yowul ku baax kii wax. Bi mu dikkee sëñ Touba ne sama borom nee na jullit xàqan la, loolu la ñëpp yi wër. Na ko dama laa jox bëgg a jox doomi Cheikh Ibra Fall, ana loo yor? Sëñ Mor Ndiaye ne ko kaamil bind bind sama loxol bopp. Mu ne ko indi ko, mu yónnee ko baayam. Sëñ Mor Ndiaye dem indi kaamil ba jox ko ku tedd ki, sëñ Touba yónnee ko Cheikh Ibra Fall. Ba ca Cheikh Ibra Fall jotee la na cey sëñ Bamba Daal di wax ne lii rek la bëgg delloo siwaat ci kër gi, lii muy jàng la bëgg delloo siwaat ci kër gi. Daal na waaye ba ma ko jàppee dama ko bàyyi lépp. Ndekete booba sëriñ bi nga koy sampaloo ay daara, ndax boo demee Njaaréem, mboolem lu wër kër Cheikh ak Medina Fall, xamoon naa fa juróom-ñaari daara yoo xam ne maam Cheikh Fall ko fa sampoon. Tey fii nii daaraa ngi nii, daara Cheikh Ibra Fall la, kenn sampalu ko kenn, Cheikh Ibra Fall ko moom, ndax ñii ko moom dereti Cheikh Ibra Fall lañ. Mbooleem doomam yi nga daan gis, kenn ku ci nekk itam ci daara, ba ci Cheikh Ibra Fall sax moom kër ndeyam ak kër baayam yëpp daara la. Dem leen Njare Wàqi, ñi dëkk Njare ngi fi toog, juróom-ñaari Njare yëpp foo ci dem taalu jàngu baa nga fa. Njare Xorondoom ak Njare Kër Saaleek Njare Dakar ak Njare Wàqeek Njare goo ci dem tey jii boo nee taalu jàngu yaa nga fa ba tey, ndax maam Seynabou Ndiaye yoroon na daara di jàngal te mooy ndey Cheikh Ibra Fall. Kon kaamil boobee lañ yónnee Cheikh Ibra Fall ngir can gañ maye ci soxna Fat Fall Cheikh ak sëñ Mor Ndiaye Juuti, mu am ca sëñ Mahmoudane Ndiaye, sëñ Cheikh Fall la nekkaloon Samb, am ca Baye Thierno Ndiaye, sëñ Abdou Borom Dër bi la nekkoon, am ca soxna Mariama Ndiaye, sëñ Abdou ko dencoon, am ca sëñ Mun Ndiaye Fat Fall, sëñ Mortal la nekkaloon, mooy waajuru jëmm ji toog. Kon loolu dañuy xam ne la woon ca démb dellusiwaat. Su ko defee nag, jërëjëf, waa kay, ñu teg suñu bët ci loolu, xam ne Cheikh Ibra Fall moom njabootu Cheikh Ibra Fall sànkuñu seen ndonu la leen seen maam bàyyee woon ba tey ca lañ nekk. Gis nga Baye Fall gii nga xam ne yëngal na àddina ba foo dem rek ñu naan Baye Fall, Baye Fall. Barki Cheikh Ibra Fall, ñi àndoon ak Cheikh Ibra Fall démb ba tey jii may wax ak yéen, ñoo àndaat ak ki fi nekk Cheikh Ibra Fall, dara soppiku ca. Yu bees yi feeñ nag moo jaxase àddina. Yu bees yi feeñ moo jaxase àddina, waaye la woon ci dem mooy dox ba tey. Keroog bi nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb dem na, am benn journaliste bu ma laaj na ma ndax xilaafa gi fi amoon, bi fi amoon ak xilaafa gi, lan moo cay soppiku? Dama ne ko kër Cheikh Ibra Fall amuñu lu ñuy soppi, ndax sof moom amu fi. Sof maanaam sof nag am na, waaye sos amu fi. Mën naa sos nag, maanaam sof ci dara mu yokk, ndax ku yokkut yaa wàññi, waaye amuñu lu ñuy sos, ndax Cheikh Ibra Fall ne luy gan dëkk ci yoon wi, amuñu lu ñuy sos. La woon ca démb mooy dox. Fi may waxtaane loolu, Baye Serigne Gueye mooy xalifa sëñ Modou Gueye ñaay romb ma, ma topp ko ba mu jox boppam sëñ am ni Modou Mbenn, ma ne yëf yaa ngi nii. Xoolal kii maamam 1890 la jébbal woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Modou Gueye ñaay ca Ganjool. Boobaak léegi 1890 ak 2021 ñaata at la? Ka joxoon boppam Cheikh Ibrahima Fall ca Ganjool, te daara la yoroon doon jàngale ca Ganjool, di mu xaddam bu mag, mook sëñ Modou Gueye ñaay, mook sëñ Mun Njaay ñaay ak sëñ Bayloo, yëngal Ganjool ba Cheikh Ibra Fall toxal leen Thiès. Tey ab xalifaam mooy raam di jox ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall boppam. Kon la woon ci démb del siwaat ba tey. Kon yoon wi amul lu ci soppi, la daa dox ba tey mooy dox. Naka jekk itam loolu mooy am. Loo dégg ñu naan ndax ak Baye Fall wala du Baye Fall rek, xamal na du cosaan ci yoon wi. Cheikh Ibra Fall nee na lu ma daa def luñ ko ci génn génn ci la, lu ma daaw def luñ ko ci boole boole du ci. Daal di wax ne buñ demee ba ca kanam lu nekk dana nuyu su yoonu sëñ Bamba yi, waaye su boobaa lu ngeen gis te bokku ci na ngeen xam ne mbat ma rek la. Ñu ne ko Fall luy mbat ma? Cheikh doon doomu soxna ju jàngul tërbiyewu, bàyyam faatu, mbooloo ma dagg topp ko, du xam fi mu jëm bay xam fu ñu jëmale kenn. Da ngay jàng mbaa nga tarbiya. Cheikh Ibra wax de mais waaye su boobaa yéen ñi ma yaakaar dee sax ci ndigal doom tey bàyyi tere te toog ci seen kër, te fu doomu sëñ Bamba aw ngeen aw fa, ndax doomu sëñ Bamba lu mu gàtt gàtt xam-xam xam lu jamono. Ci loolu la Cheikh Ibra Fall ne di, ci loolu la njabootam nekk. Waaye nag sëñ Cheikh Mbor newoon na ma dëkk bu la gën a rëy mu la ëpp mbalit. Li indi coow li yëpp mooy ñi ci bokkul te kenn mënu leen cee génne. Te koo ci ne bokkoo ci mu gis boppam. Waaye ma Cheikh Ibrahima mas naa wax Baye Cheikh Tall Gala ne ko Cheikh Tall, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xam nga waame? Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko ndox mu bari lay doon. Mu ne ko waaw. Saam Cheikh ne ko bu jógee ca tund wa di wala jëm ci déeg bi doom lu mu romb dana ko indaale. Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko bant yu sew sewaan yeeg xottiti kayit yeeg waame du ba dara, buy wal di ñëw lépp lay indaale. Waaye Cheikh Tall, mu ne ko Fall, mu ne ko ndox nag buy dem ndox rek la yóbbu. Keroog bi ma ko njëkkee waxtaanee Lam Fall, benn waay bu ñuy wax Idrissa, may fàtte sant wa de, woo ma ca France na ma dégg naa ne dégg gu sori lu cay pexe. Mu ne ko fexee doon ndox nag, ndax boo dee xeer boo ngisee fa la lay bàyyi de, boo dee këyit fa la lay bàyyi. Cheikh Ibra Fall nee na waame buy wal jëm ci déeg bi lu mu romb dana ko indaale, waaye ndox buy dem ndox rek la yóbbu. Koo ci ne bokku ci mu gisu boppam, waaye Cheikh Ibra moom xam na li xew. Kon nañ fexe ba sax ca la mu bëgg moom. Bokk na ci lii ngeen nekk ca la seen maam nekkoon. Lii njabootu boppam gi kenn ku ci nekk Jàngal na la. Sët yi nga xam ne sax ci mag ña lañ bokk, am na ci ñooñ ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba moo leen dalal. Serigne Modou Aminta Fall ca la bokk, Serigne Cheikh Fall Baye Góor ca la bokk. Gannaaw bi ñu bàyyi ko ci loxol ku tedd ki ca biir kees googee, dem nañ ci sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon ñi jàngal mag ñi leen jàngal. Gannaaw bu ñu jógee ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, dem nañ Segar Kër Baye, kër sëñ Ibrahima Mbaye. Billaahi, barki Cheikh Ibra Fall, sëñ Cheikh Mbaye yaaram moo ma ne sëñ Modou Aminta téel na ma tari ba tey ak sëñ Bass Alxuraan moo ma ko wax. Te sëñ Cheikh Mbaye yaaram mu ngi dund, moo ma wax loolu, na ma sëñ Modou Aminta téel na ma tari ba tey. Sëñ Cheikh Fall moom fekk na ko mu wàcc, waaye sëñ Modou Aminta fekk na ko ci daara ji, moo ma wax loolu. Te sëñ Touba leen dalal. Tey jii ñii fi nekk am na ci ñoo xam ne Daaru Salaam Bambul gi leen jàngi, waaw, ci sëñ Matar Marema si ñoom. Am na ñoo xam kokki gi lañ leen yóbbu foo nekk ci foo xam ne daaraa nga fa sampe, njabootu Cheikh Fall gi wër nañ. Kon suñ ñëwee samp lii, xam nañ li xew. Waaye nag yoon wi moo baaxoo la ñu sëñ Moustapha Sali waxoon na coow de yokk yoon wi. Ne coow sax ba mu yoon yokk moo ko wax de, maa ko dégg ci làmmiñam. Kon wax ji mën naa bëri, waaye Cheikh Ibra Fall moom fii la tegoon tànkam. Kon lépp lu ñu gis ñu koy xebet, nañ xam ne du Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra ku ko xam naw ko, ku ko xam sopp ko. Mbooleem ñu mas a àndal, xoolal tey jii la woon ca démb ba tey mooy dox. Koo mas a gis ku nekk ñu ne Cheikh Ibra Fall lay moo ko yar ci loxol boppam. Tey boo xoolee sëtam wala nga xool ak njabootam, boo xoolee ci ñoom gis jeexitali Cheikh Ibra Fall yi ci ñoom. Waaye nag li bees li dugg si ci yoon wi nag, te kenn xamul fuñ bàyyi ko, te dañoo ñëw maanaam indi folklore beeg caaxaan yi, jàpp ne ci coow lu bari rek lañ mën a royee Cheikh Ibra Fall. Te Cheikh Ibra at na ci nit ba tey. Man am naa lu ma leer ci mag moo ma ne am na ko mas a romb Cheikh Ibra ne ko: "Ah, jaajëf Faye, yow de." Maam Cheikh na tekk, faaliwu ko. Cheikh Ibra dëpp rombaat ko ne ko: "Waaw Fall, jaajëf Faye." Noonu gaa yi def ba bam ñettee daf na tekk na ko: "Doom, sànq ba léegi yaa ngi ma ko wax te jëriñu ma dara, ndax sëñ Bamba wax na ma ko bu yàgg, yow fexeel ba wax la ko." Waa jaajëf, waaw, waaw, yooyu du Cheikh Ibra de, déedéet. Ne ko: "Yow tee ngaa fexe ba ma wax la ko." Cheikh Ibra ne ko: "Su ma la ko waxoon benn yoon ko forom ñu xoolaat la. Jaajëf ji nga ma toppee bopp ba léegi, sëñ Bamba wax na ma ko bu yàgg, yow fexeel ba ma wax la ko." Kon yii xew léegi nga xam yu bees yii, Cheikh Ibra daw ko def te kenn xamu ko woon ci yoon wi. Kon nañ xam ne du Cheikh Ibra Fall, du yooyu de. Jàpp nañ ne ku solul njaxas doo Baay Fall, ku resté wut doo Baay Fall, ku tëkkut ay xeet yooyu doo Baay Fall. Maanaam te xoolal sëñ Maam Cheikh, xoolal sëñ Modou, xoolal sëñ Cheikh, sëñ Cheikh Khady Gueye, xoolal njabootu Cheikh Ibra Fall gi, lan nga mën a gis loo mën a xebet ci ñoom? Te tey buñ la romboon du groupe du dem, doo leen wooye Baay Fall. Waaye bu romb waay benn waay defoon tànki neenam dong takk yu kenn xamul, moom ngay wooye Baay Fall, mais ñii doo leen ne Baay Fall de. Kon lan moo di Baay Fall? Ak so mbaxana ba mu daa jiital laar ba moo génn fii ñëpp am boo ko kaaloo day def ab jung loolu la, waaye du rasta. Cheikh Ibra Fall yoru woon yuy direeku, déedéet, yoru ko woon de, yoru woon yooyu. Bu la masaana daan parfum bi lay xeeñ, da ngay yéem ci moom, da ngay yéemu ci Cheikh Ibra Fall. Kaala sàmba sànge yu gudd yooyu danaa laxasoo nii kaalawu ba mucc may wàcc ci suuf, xar kanam bi rek ngay gis. Kon kooku ku set la woon, ku set la woon. Waaye nag tey nag ma wax la lu mas di lijjanti, Cheikh Ibra gëmut ñaan, déedéet, kenn mayu ko dara. Ba fii may waxee yow ni kër gi ñu doon. Alhamdulilah. Ok, ok. Ah, sëñ Abdou Fall, muy sëñ Ablaye Fall Ndar la ko Cheikh Mourou Moussa Fall dippee, moo féete fële ca Louga, nekkal fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ñëwoon seet si woon daara ji, sëñ Cheikh Khady Gueye, waaw, mu sëñ Abdourahim Fall. Alhamdulilah Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Mel na sax sëñ bi liñ doon waxtaane léegi, mënees na koo jàng ci sëriñ bii. Boo xoolee jëmm ji, defe naa yéen a ngi koy jël. Arona, yéen a ngi koy jël bu baax, sëriñ Souleymane. Boo xoolee jëmm ji, ok, Mbacke, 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 sëñ Basum, sëñ Seexum, sëñ Muntaxa, waaw. Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf. Mi ngi toog ne ca kaw, mi ngi toog ci kaw ne, waaw. Waaw Fall, jërëjëf. Waaw kay, dafa mel ne kon lii nag laa wax ne ane bu fekkee ne defar dong ñu tax a jóg, bu fekkee ne réew mi réewum jàmm la rek, bu fekkee ne dañuy wane lu baax rek, nan la ñuy mën a gisee lii ba pare dañuy won leneen? Te ñun lii moo xew suñu kër, leneen li ñuy gis ci àll bi yëpp xewu fi.
Déedéet, xewu fi de. Dadi nag fu mbooloo daje, ñëwoo ci biir kër gi, lu may dem ca mbedd ma moom, loo dajale yaa ko teg sa bopp. Waaye li ci biir kër gi moom amu ci benn safaan bu nit mën a wone, amu. Ndax du ñu ay jaahil te xam nañ li xew, te ki ñu àndal mooy Cheikh Ibra Fall, te moom ci dëgg la doon dox. Ndax li tax tey jii ku ne xam na ne koo dendaleeg sëñ Touba photo, ku mën a doon laa wax nag, sëñ Touba koo ko dendaleel photo, ku mën a doon, su yàggee wër ñu ne kii kum ba mu des Cheikh Ibra Fall. Sëñ Touba koo ko dendaleel photo laa, ku mën a doon, soo yàggee wër di nga dégg sëñ ku ne la sëñ bi kii mooy kan, ba mu des Cheikh Ibra Fall. Lu ko may bi ci des it mooy Cheikh Ibrahima ki royul kenn, kenn la royul te ñëpp a ko roy. Cheikh Ibrahima ki bëggut a mel ni kenn te ñëpp a bëgg a mel ni moom. Kon kooku ku xuus ci biir njabootam da nga gis loo mën a wane, da nga gis loo mën a wax, te soo ko wanee nit ñi danañ ko roy, soo ko waxee nit ñi danañ ko roy. Waaye nag boo ñëwee ci biir kër gi, bàyyi li ci biir kër gi, dem ci mbedd yi, jàdd ay ruq-ruqaan foo xamante ne bii wóor na la ne ki nga fekk si wala njaboot nga fekk si xamuñu sax ne loola xew na fa, nga dem jël loolu filmer ko wala nga wane loolu di ko wane ci àddina bi, nit ñi naan ndekete nii lañ mel, te fekkee nañ woon nañ mel woon woo ko. Li may wax nag dama ciy liggéey man te gis naa li xew, waaye nañ bàyyi xel ne kër Cheikh Ibra Fall gii ñoom day ci jëf lañ nekk. Ndax maam Cheikh dafa waxoon ne ca Ndar lu du Ibra Fall wasin na bi dégg naa ko, te doon bu góor doon wasin waxal ma ko. Kon lu ne daj na ko, waxoon na ne lii itam dana xew. Cheikh Ibra waxoon na ko de, ne ah xeexee doom waaj leen, doom waaj leen, lu ne dégg naa ko, lu ne dégg ko dégg ëllëg. Loolu mooy lii. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na mujj jamono yegg ci Yàlla du yomb, waaye nee na bokk na ci ñaar yi yàggal nit mooy tuuma ju du dëgg ak joxe ñam. Tuuma ju du dëgg, tuuma ju du dëgg. Cheikh Ibra lu ne lay dégg ba fii jamono toll, te ñoom di jëf rek ak maandu ci lañ nekk, amu nekkuñu ci leneen. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Noo ngi sant sët yii, ndax la fi seen maam bàyyi sant ñu ca dara. Kenn ku ci nekk am na fuñ la bàyyi, yaa nga fa. Kenn ku ci nekk am na luñ lay liggéeyloo, yaa nga ca. Jàng ak a jàngale, te bu Cheikh Ibra soxlaa ñu joxe, bu wootee ñu wuy ji, loolu lañ teg seen tànk, kenn du leen dégg ci dara. Amul benn bis gis nga li coow yi bari bari ci internet bi, doo ci dégg mukk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nangam, doo ko dégg. Xëy na nag ñi koy mbubboo nag ak ñi koy woote, loolu mën naa am, ndax bari na ñoo xamante ne bii tey dañuy dox ci àll bi. Man ñaata yoon lay dox ci Europe, diw nee nañ sëtub Cheikh Fall la, diw nee nañ diw ko seexal, diw nee nañ nangam ak nangam, dama koy gis. Lu ne lay dajee. Waaye la ma waxoon fii rek, waa mi moom maam Cheikh ne bu jógee ci tund wa di wal jëm ci dégg bi, lu mu romb dana ko indaale de, bantu sew sewaan yi xottu kayit yi. Waaye nag Cheikh Tall Galo la ko wax, mu ne ko Fall, mu ne ko ah, ndox buy dem ndox rek lu yóbbu, kon fexee doon ndox a gën a wóor. Sunu jëwriñ yi ci sunu kanam la ko tàmbalee ci Cheikh Ibra ba ci Cheikh Moussa Fall, mboolem ku ko fi mas a wuutu ku nekk ba ci Serigne Cheikh Fall jëm, xool sero fët, xool ko xilaafaam gi 15 at yi tey yoonu murid gépp koy waxtaanee ci koo xam ne demoo fenn, kenn gis la nga yéeg avion, Ndakaaru sax gisuñu la fa, Cees gi mu daan dem sax 3 at yu mujj yi demul ndax mag gi, waaye toog la def lépp yi dox. Ndog yi sëñ Cheikh jëmm ci man, sànc yi sëñ Cheikh jëmm ci man, mbalem Tuubaa mi sëñ Cheikh jëmm ci man, lépp lu yoon wi soxla sëñ Cheikh jëmm takk na ko def ko. Ba bis bi muy dem yóbbul na addiye Cheikh Mouhamadou Mountakha na ko maamam defe woon ca Ndar ca Njaaréem. Sa am Cheikh Rafal de altine jam fatu suba teel gi lépp lu newoon ci kër gi yu buur na ko sëñ Mourou Moussa Mbacké, ci guddi gi la sa am Cheikh dem. Kon ñoom duñ denc dara, bañ na ko ba sax bokk na ci sax ñoom ci seeni mbir mooy bëgguñu sax di dem te jiitaluñ dara, bëgguñu ko. Ba ci sëñ Bada mii tey, sëñ Bada mii fi bàyyi ko bu yàggul, sëñ Daam Sooda moo ma ne bis bi sëñ Amdi Moodu Mbenda di déparé Njaareem di dem Thiès di gàmmu si, bis boobu nee na ma addiyaa ma mujj ci sëñ bi, sëñ Bass Cokke la ko jox moo ko indi, nee na maa ko fekk. Kon te addiyaam jooju ba mu ko joxee sëñ ne ko na ma ko yóbbaale ci bis bi kat, ndax maa waroon na ñëw ci gàmm ànd koog moom, waaye fi yaram bi toll bañ xëyee ci la wàcc liggéey. Kon yoon wi noonu lay doxee, te mboolem ku mën a doon ci yoon wi itam loolu ci nga nekk. Kon xam nañ bu baax a baax ci liñ nekk. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, noo ngi jéggalu nag ndax jotaay bi yàgg na, te sëriñ bi daa bàyyi ko ca dal ba ñëw ngir seet si daara ji, seet si njabootu boppam gii, seet si donga yi, te xam naa it ay gane nga koy xaaraat ca barab ba, te ñi fi toog itam ñu ci bare bare bari dañoo bàyyi seeni dal ngir ñëw sot si ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéey daara ji. Waaye nag Fall, sa njaboot gi na nga leen ñaanal bu baax, ñoom de lañ def ci ñoom Mate nañ ko, wane nañ ko, ndax kenn ku nekk la ne ci yow rek nga mën a joxe. Yar beeg teggin yeeg xam-xam bi lañ fas yéene def ci tuut tànk yi. Amuñu jot de, ndax kenn ku ci nekk am na lu la sa baay di def loo wala am na lu ci luñ la saxal, waaye bés bu Yàlla sàkk di nga dagg seen yitte pour daara ji. Xam naa ci ñoo xam ne bu ñëwee Ndakaaru fekk ma fa, ma ànd ak ñoom sax di dox ay yitte, dañuy dem ci seeni taalibe sax, seen taalibe jël addiya jox leen ko, waaye buñ dikkee ci daara ji lañ ko indi. Lañ waroon ñu jox leen ko, ñu def ko seeni poos sax, doxalatuñ dara seen yitte bopp. Yitte buñ teg seen tànk, fu ñu teg seen tànk daara ja tax, ngir lañ bëgg a jàngale, bëgg a yare ca la sa maam nekkoon. Kon nag Fall, nga ñaanal leen bu baax, sama borom yokku leen te yokk seen wér. Te daal lii daal dañ cee bëgg xam, ñu xam ne Cheikh Ibra Fall fii la tegoon tànkam. Yeneen ñi ñuy gis nag, ku ca jàpp yaa xam, waaye du Cheikh Ibra Fall la. Lii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Fall.
Bari tey xamuñu ak Baay Faal ci aw colin lañ ko jàppe, wala ay waxin, wala aw melokaanu jëmm, te loolu du Baay Faal. Daa ajo nag ñu xam ne Baay Faal jikko la, Baay Faal xol la. Cheikh Ibra dafa bàyyi woon léppam, jébbal léppam Serigne Touba. Serigne Touba defal ko lu kawe njortam, defal ko lu kawe lool ba mu nekk royukaay ci ñëpp tey. Kon nag jikko joojee ak melokaan woowu mu doon doxee, loolu moo di Baay Faal, mooy am pas-pas bu dëggu, tey jëf, tey sellal, ba am ngërëmul sëriñ, am ngërëmul sunu borom. Kon nag lii xew tey ci réew mi, ku ñu gis nga col genn colin gi ñu tudde la Baay Faal, ba ci li ñu wax léegi, série yi ñuy def ci théâtre yi, télévision yi, gis nañ melokaan yi nit ñenn ñi di mel, melokaan yi ñenn ñi di yor, ka ca gën a sàggan la ñuy wooree Baay Faal, melokaan ya gën a doy waar la ñuy. Kon nag loolu du Baay Faal. Nañ xam ne Baay Faal jikko la, Baay Faal pas-pas la, Baay Faal ak dëgg la, ak jëf la. Loolu nag kon na ci ñëpp bàyyi xel. Li sëñ Mamour waxi dëgg la, mooy ñi jàngat ak Baay Faal nañ dem fañ ko war a jàngate, ñu jàngate ko fa. Waaye doo dem ca mbedd ma, ñaa ngi gis ca mbedd ma nga ne ay baag. Ñëwal ci kër Cheikh Ibra Fall, demal ci ay sëtam, xoolal seen jëf, xoolal seen taxawaay. Loola di moo di Baay Faal. Waaye boo fa bàyyee ñooñu nag dem ñoo xam ne ñoo Cheikh Ibra séquñu dara, mën naa am ñoo xam ne seeni sëriñ sax santuñu Fall, ne fu ne lañ, feneen la ñuy jóge, wala mën nañoo bañ a nekk sax ay jullit far, wala ay murit, waaye mel nu leen neex ñu ne Baay Faal. Loolu nañ xam ne képp kuy jàppe Baay Faal loolu yaa ngi ci erreur, loolu du Baay Faal. Loolu kon sëñ Mamoun leeral nga ñu naññi Cheikh Ibra fi mu tegoon tànkam ak njaboot ki fi ñu teg seen tànk, loolu rek mooy wéy ba tey. Ñi ngi sant bu baax nag kon ci waxtaan wi, di la ñaanal de xam ne liñ ci séntu li am na li ci gën a lu kawe suñ njort. Ñi ngi sant suñu waajur wi fi teew di sëñ Abdou Fall mu Cheikh Moussa Fall. Ñu ngi koy sant bu baax ci teew gi mu teew ci daara ji, te xam ne at mu jot dana fi teew ànd ak ñun. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ci daraje maamam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nañ ne jot gi bariwul. Sëñ Cheikh, ñi fi teew ñëpp it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waajur tàmbale ko ci waajur ndongo yi, tàmbale ci xarit yi ak wëllëre yi ak ñëpp ñi xam lu baax ñor lañu. Suñu jarbaat teew na fi, sëñ Cheikh Mbacke Faye, moom it teew na fi. Sëñ bi sa sët la, moom it nga ñaanal ko li muy yëngu, suñu borom jàppale ko ci, Yàlla may ko li muy sakku lépp, Yàlla jàppandal ko ko. Ñi ngi sant bu baax it sunu sëriñ bu baax bi fi teew di sëriñ Cheikh Basirou Mbacke mu sëriñ Cheikh mu sëñ Muntaxa. Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Teewaay bi rëy na ci ñun lool lool lool. Dëgg Yàlla am na solo ci ñun lool.
Rek suñu borom musal leen, aar leen te dool leen kattan ci seen barke maam Cheikh Ibra, ba li ngeen yéene liggéeyal Cheikh seen maam Cheikh Ibra rek, suñu borom defal leen ko ci ni ngeen ko bëggee. Waaw, ci barke maam Cheikh, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant.
Amin. Amin ya rabbal amin. La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.